Ñu xaar nan la ciy def. Ndeysaan, Serigne Mor Ndiaye ngeen di jàkkaarloo moom sëñ Fallou.
Maanaam gis nga bayre bi.
Ndeysaan.
Maanaam Yàlla dogal nii lay mel. Léegi su defee nii, ñaari téere lay doon. Ñaari téere suñ la ko joxee, da ngay dugal benn, daal dugalaat benn. Soo paree nga jël kii bi nga tëj ko.
Nga tëj ko, waaw.
Léegi soo ko tëjee nii, da ngay dagg lii, tëj ko ci biir. Mais gis nga bayre bii, ci kàttanu Yàlla su ma la ko joxee, nga suul ko sa place. Bu fekkee ne da nga xam ci bitim réew nga nekk wala fu mu mën a doon, amoo foo ko mën a suul, wutal potu kilo bu un kilo bi, bu 1 kilo bi moo mën naa dem ci xaalu mënoo, mën naa dem ci xaal bi. Mais soo ko dugalee pare, cimenté ko. Bu fekkee place bi nga yor mënoo tegg benn karo, cimenté ko nga teg ko fenn. Dafa nag ay cangaay nag. Dafa lay wutal loo xam ne lu lay aar la, maanaam kaaraange ak muslaay. Ndax bayre bii soo mënta xam ñaata doomu xaale ne fii, mënoo xam ñaata nit ñoo lay gane si par jour. Bëri na place yoo xam ne su ma génnee.